Hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, jéggi yéen laay waxal, balaa maa dee ngeen beral seen jëkkër yi as mbool ndaan bu ñëwee añ. Góor ñi dee leen bokk ak seen jabar yi añ. Jigéen ñaa ngi coupable. Ku ci ber, ku ñu ci beral lekk, defal la sa liggéey pour lan? Moom kër ga, moom kayitu kër ga, moom compte bancaire ba. Jigéen ñaa ngi capable. Góor gu ci bëgg a gudd fan, del añandoog ñoom en famille. Waaye ñu lay beral as bool naan beral leen seen papa fale, di ci xonjom, di def ay xonjom, di leen def li ñu leen di def. Yéen du ngeen bàyyi loolu, yéen Sénégalais yi. Eh, ala kama sala naaxiraatoy sa sabali. Yéen bàyyi leen loolu. Jigéen ñi am ngeen defote am melokaan. Ku ci sëy ak nit naan xaaral ma def ko nangam pour mu dégager, ma jël kër ga. Kër goo dugg, góor ña dee nañu, jigéen ñaa fa des. Góor gu ci bokkul ak sa njaboot añ, ñu lay ber lekk, gaaw a dee rek laa ci gis. Yéen du ngeen bàyyi loolu, yéen Sénégalais yi. Ah, am ngeen defate am melokaan de. Yéen jigéenu Sénégal, yéen laay waxal. Ah, doy na waar. Tey samay chronique ci loolu la doon wax. I love you so much, thank you.